Y a rapport au temps de Diomaye kii surtout. Léegi nag askan yu bari dañuy côté ci côté cible Mame Mbaye Niang ak OFNAC jamono gi, Bada.
Mais Mame Mbaye Niang moom sàcc la moom, loolu da ko doon bañ. Xam nga ay jamono ko fi taxoon wax Mame Mbaye Niang sàcc la, mu tëj ci kaso bi. Waaw, mel ni moom mooy buum di bombi. Léegi nag loolu jeex na. Comme moom dan ko fi jiiñ 94 milliards ak yeneen ak yeneen. Mais na réglé loolu, nañu wax loolu fan la ko dugal, 94 milliards yooyu, ak jabaram ji fi toogoon yor fi saako xaalis toog di ko maye ci simple ministre rek.
Moom Jabaram.
Moom jabaram simple ministre. Yow sa jabar toog yor carton xaalis di ko maye, di génn di pasaare, gars yi di ko dagg, di ko dugal ci internet, di ko dugal fu nekk, ci simple ministre koo xam ne biir ko Demba Ndiaye 2000 yaa ngi futteeku taxaw sili bu neen, taxaw ci kii bi, ci buntu palais bi, di jàppandu ci weñ yi, di xëcc naan na régime bi changé, na régime bi changé. Yow nga war a ànd ak sa ngor, war a ànd ak sa diine, ba bu la Yàlla joxee teraanga nga dimbali ci jaam ñi, nga jaarale ko fexee jub jubal, defoo ko, nga naan da ngay sàcc ba pare yow ñu lay feeñal, ngay indil Ousmane Sonko problème. Kenn ëppul problème Mame Mbaye Niang ci réew mi. Kenn ëpp ko problème ci réew mi. Parce que fi mu toll nii président, maanaam ki mu defoon pire noonam, pire ennemi, moo koy jiite fi mu toll nii, muy Ousmane Sonko.
Ennemi. Lu grave.
C'est le chef du gouvernement. Te tuumaal na ko, wax na ko fi lu nekk.
Lu ne.
Waaw, Mame Mbaye Niang sax dafa yemutoon sax ci loolu, mais danaan toog sax daan ko, maanaam daan defanteeg Ousmane Sonko. Daan ko xas boog xas. Ci Mame Mbaye Niang man seetaan naa ay vidéo Ay wax bu ñaaw bu ne wax teg na ko.
Wax bu ñaaw bu ne da koy teg.
Ci yow ñu tuddee la monsieur le ministre. Yow mënoon nga dem lijjanti sa problème rek yaa ak Ousmane Sonko. Nga boole ci patak organisé, mais boole ci wax. Kenn ëppul Mame Mbaye Niang problème. Xaw ma fan lay nelawee, mais du ci réew mi, parce que moom lépp lu mu mës a sàcc ci réew mi duñ ko baal, lépp dina ko goqi. Te ñoom ñëpp ay sàcc nan. Barke Alxuraanul Karim, ñoom ñëpp ay sàcc nan. Man dama yor ay preuve, boole ci patak organisé di am lu may xaar. Waaw.
En tout cas am na solo li nga xamante ne rek Bada ak Ngoné wax nañ ko ci bile cas, mu nekk rapport d'OFNAC bu ñu war a ubbiwaat, wala mën nañ ko tuppee sax ab fouillement boo xamante ne rek fas yéene na am. Donc 2019 2023 ñu daal teg lépp ci taabal bi, képp ku ci laale mbaa nga takk ci rapport OFNAC, Cour des comptes, ki nga xam ne moom moo di président bu Sénégal nag santaane ñu ubbi bi nga xam ne mooy bile dossier. Alors dañuy dem ci l'affaire ki nga xamante ne rek moom moo di Madiambal Diagne. Madiambal Diagne nag buñ ko waxee nag mën nañ ne bras droit le président sortant Macky Sall, mu nekk koo xamante ne à travers son Twitter lépp loo xamante ne rek xibaar la bu daan jib ci moom lañ ko daan yégee ñun taskatu xibaar yi. Madiambal Diagne li koy firndeel sorti ki nga xamante ne rek moo di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye, moom moo ko daal di xamle. Waaye tamit li nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye bi muy jël nguur gi ak pourcentage bi yëpp moo ko daal di xamle via son Twitter. Xibaar yu bari moom moo koy daal di xamle. Jamono gi nag li muy sàkku lenn képp la, ki nga xamante ne rek moom moo di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar daal di delloo si waat wala sax naan wala sax ubbiwaat li nga xamante ne bile école ñi koy dippee Yavuz Selim. Yavuz Selim nag buñ ko waxee mu nekk école boo xamante ne rek les Turquiens ñoom ñoo ko daal di moom, waaye itam ñu santoon ko fi nga xam ne moom moo di Sénégal. Mu nekk école bi nga xam ne li muy dugal ci koom-koom kenn xamul nu mu toll, ndaxte bu ñu sukkandikoo ci Yavuz Selim école privée la, waaye itam mu nekk école bu noble boo xamante ne comme ni ñu koy waxee dañ naan doomu baadoo la du fa jàngi jee. Nag mu amoon ay problème yoo xamante ne rek askanu Sénégal ñëpp xamoon nañ ko depuis 2017, ñu daal di dakkal li nga xamante ne mooy bile école. Suñu sukkandikoo sax auparavant bi Serigne Mbaye Thiam nekk ministre de l'éducation, ñu ngi ko doon interpellé ci bile école. Léegi nag li muy sàkku lenn la moo di la réinsertion ci li nga xamante ne moo di Yavuz Selim au sein de la société sénégalaise, ndaw ñi mën fa jàngiwaat, xale yi mën fa jàngiwaat. Waaye jamono gi nag ñenn chroniqueurs yi wala sax ñu ci ëpp ci nguur gi, Ngoné ak Bada, ñi ngi sàkku ci ki nga xam ne moom moo di son excellence mu daal di bañ ba tëdd ci suuf, ndax ki nga xamante ne moom moo di Madiambal nee nañ moom moo nekkoon bëtu Macky Sall, moo nekkoon tànkam, moo nekkoon yóbbante, moo nekkoon lépp. Macky bañal ko ko ba heure bi tey ji mu bëgg ki nga xamante ne moo di l'actuel président nangul ko ko fële ca Yavuz Selim.
Ñoo xam nga kooku moom dunguru la. Nit ku bonee ni maam Madiambal Diagne man mosuma ko gis sama àddina. Du nit ku baax. Madiambal Diagne du wax katu dëgg. Madiambal Diagne trompeur la. Madiambal Diagne lekkkatu riba la. Madiambal Diagne saaga na sunu sëriñ si. Madiambal Diagne saaga na fi Ousmane Sonko, saaga na président Diomaye, jiiñ na leen terroriste, jiiñ na leen violeur, jiiñ na leen lu nekk ci réew mi ngir rek teraanga àddinaam. Moom daray peuple Sénégal ñoru ko, dara askanu Sénégal ñoru ko, lu dul biiram boobu, lu mu def ci biiram bi ak lu mu fooy jee. Loolu rek moo jàpp moom, loolu la Madiambal Diagne di wër ci àddinaam. Léegi nag Madiambal Diagne, yow amoo looy conseiller kii di président Diomaye wala Ousmane Sonko. Boo amee say conseil waroon nga ko mën a conseiller sa bopp. Yaakaar naa ne nga xool Ma ne ibbi école boobu, Diomaye nitu diine la, Ousmane Sonko nitu diine la.
Day sàkku ñu ubbiwaat école ba.
Te ñii ay xale nan, macha Allah, kaar kaar laaw la cat subaana ma làmbi bu mu leen catu. Na leen bàyyi.
Dugaluñ ko ci gouvernement bi.
Mais amul droit bind lettre am quoi.
Dama ne rupture nañ wootee. Bañ nañ ko ba Ousmane Sonko, premier ministre bi muy fal, faluwut benn sàcc. Ñëpp xam na ne état yi fi jaar ñëpp da nga daan jël sax ci ancien ministre yi comme ni ñu def ñas fexe ba dugal ko mu toog biir assemblée ak biir bu réy bi di mel ni un gros caïman. Yaa ngi may dégg? Ousmane Sonko deful loolu. Sàcc yeeg trian yeeg ñëpp dalee na ba. Waaw, moom jëlul influenceur, jëlul journaliste bu cuub drapeau am, ñoo ñëpp jëlu leen.
Du nguuru influenceur.
Waaw, Madiambal Diagne, xamal sa bopp, sénégalais yi soxlawuñ say conseil, demal nga toog. Parce que wax dëgg Yàlla, ba nga waree liggéeyal sénégalais yi du tey, dafa yàgg.
Léegi yow gisoo da ngaa gis pour ñu ubbi école bi wala ñu bañ ko ubbi?
Doo toog ba tey ba réew mi changé. Loolu yoonam nekku ci école. Bu ñu ko waree ibbi, Jomaay dina ko ibbi incha Allah, parce que Jomaay lu baax ci réew mi dana ko def. Nitu diine la.
Est-ce que nekk ci fonctionnaire?
Dama ne président Jomaay doy nañu sëkk ak Ousmane Sonko ci ñoom li ñu war a def ci réew mi dana ko def ba mu mat sëkk.
Madiambal, est-ce que amul part ci Yavuz Selim?
Dama ne Madiambal bokkoon na ci ñi tëjlu woon Yaawu Selim, yow da ngaa fàtte loolu.
Fàttewuma ko.
Non si, Madiambal du nitu diine, musul bëgg diine, musul kaasal diine ci réew mi.
En 2017. 2017.
Musul kaasal diine ci réew mi laa la wax. Boobu ci ñi doon xeex, ci doon attaqué pour ñu tëj ko la. Di profité di wax imaam yi ñoo amoon lu leen metti ak nitu diine yi. Ñoo ko doon metti lu ne waruñu koo tëj parce que école bi école diine la.
Dëgg la.
Mais Madiambal Diagne fii la taxaw, na gaa yi génne affiche yi, na gaa yi génne archive yi.
Kon lan moo waral nag mu toog nag?
Buñ ko génne Waaw, parce que duulkat la, xam nga duulkat maanaam chaque jour il faut mu wax pour mën a lekk.
Lan moo
Loolu dafay jeex, toog muy dox yooyu ak di gonfale ak di waxal président lu ko neex ñu di la jox, loolu jeex na ci réew mi.
Mais est-ce que gisoo ni tamit dafa soxla tamit ñu woo ko palais?
Kenn du ko woo. Barke Alxuraanul Karim, ñëppay
Ban njëriñ la am état?
On sait jamais.
négocier ba mu des président Diomaye. Xale la te séeréer la te joolaa bee ko dar, séeréer ak joolaa la. Ànd boobu non, ànd bu naqari deret la.
Waaye loolu dina neex de.
Ay yéen fu ngeen ne?
Naqari deret.
Ah yow tamit mooy yow Madiambal du ñu may.
Ngoone nee na ko ànd bu naqari deret la.
Waaw, yàlla nañu Yàlla musal ci moom.
Ay kaane lañ de, wax dëgg Yàlla.
Mooy
Xëy na loolu bu amee problème mu état la, comme que moom mi nga xam ne dafa soxloo, dafa sësoon rëkk ci ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall bi fi nekkoon di joxe information, ndax keroog toog na bi ñu waxee ne information bi ñu ne moo ko njëkk a bind wax ko ne tey dinañu bàyyi diw ak diw ay 23 heures wala 0 heure jotee dinañ ko bàyyi.
Problème état la. Moo daan joxe information yi de. Dëgg la. Dëgg la. Effectivement.
Xam nga ne kon kooku jege woon na état bi fi nekkoon te bi ñuy tëj, te ñoom tamit yaakaar naa ñoo tëj li nga xam ne moom mooy école boobu. Kon tey waaw, bu ñu ñoom ñoo tëj école bi léegi, kon ñoom lu tax ñaanuloon njekk pour ñu bàyyi tëj tijji école boobu, wala moom école boobu da cee am part, actionnaire la ci wala lan la doon?
Yow Céline.
Moom école boobu da cee am part wala actionnaire la wala
Wala lu mu ci doon.
lan la doon ci école boobu bay yeble li nga xam ne nee nañ ko tëj ak nañ ko tijjeek nañ ko ubbeek nañ ko bàyyi. Du dëgg. Dafa am ñoo xam ne ay Bassirou Diomaye Faye soxlawul seen conseil, te du ñoom ñooy digal di wax Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nan la ñu war a liggéey. Ku ci mel ne Madiambal Diagne, gis nañu li nga xam ne mooy taxawaay bi fi amoon.
Dëgg la.
Amul moom tamit wax bu salte bu ñaaw bu mu jëlul teg ko ci kawu ñoom Ousmane Sonko ak kii. Amul lu mu fi deful ndax ànd ak nguur gi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon. Kon bu ñu demee tey ba tool ne ci ñu war a tëj école, ñu war a bàyyi école, kon yaakaar na du moom moo leen koy wax. Ñoom nag toog rek toogaayu bébéem, toog di xaar rek li fekkee am na tamit lu ñu war a jàkkaarloog moom, ñu jàkkaarloog moom. Bu ñu ko amul tamit mu blanche comme un neige te may nit ñi jàmm, te xam ne lu jege ci nguur googu wala la ca takk ay borom loxo yi tilim ak ñoo xam ne ay naafeq la ñuy doxal, ñoom soxlawul seen conseil.
Yaakaar nga mu am dara ci nguur gi moom Madiambal Diagne, mu jege Jomaay wala à travers les
Yaakaaruma ko moom. Non,
waaw, Yàlla tere Aïssata doo ñaanal jàmm yow tamit, ñaanal ñu jàmm.
informations comme ni mu ko daan defee fee. Mais man damay laajte rek Bada,
Kooku du nit ku baax,
Ay surtout day rêvé.
Bada damay laajte rek, man may laaj dong de.
kooku dee ko tree takk, kooku dee ko tree takk.
Kooku moom aw ma ci
Ay Bada, déedéet, bul wax loolu
Lu leer naa la wax, kooku du nit ku baax.
sax benn yaakaar,
Bada, bul wax loolu.
Ma ne bu dee ay bindkat am na ñu mën a bind, bu dee ay waxkat Diomaye ak Ousmane Sonko am nañ ko ba mu
aw ma ci benn yaakaar.
Luy ëllëgam, luy ëllëgam moom
doy sëkk. Dama ne kooku xoolal nañu may na dem toog à côté mu xaar ñu audité ko moom naka la amee xaalis ak fu.
te mi ngi ci biir.
Mais bien sûr daan nañ ko may. Macky Sall ñi ko daan waxal ñëpp da leen daan jox. Birame te mu nekkoon kii Birame
Kuy Birahim?
kii moom moo taxaw wax ko carrément ne man dama doon waxal Macky Sall, Macky Sall di ma fay. Boo demee Saly tey da nga koy fekk ay këram yu baax mu téye ko fa. Waaw, mais tey jii waxkatu Macky Sall yëpp dañ leen daan fay. Te man ma xam ci dara laa, man li ma xam moo bari. Man nan ma woo rek, buñ ma woowee ma dem te jox leen preuve. Am na ci loo xam ne du ma ko wax ci télé bi.
Woo gi nag moom ngoone ngoone
Bada moom soxla na weew woowu
Ah
ngoone ngoone
président Bassirou Diomaye.
non, parce que damaa soxla ñu jox ma ndàmpaay, indemnité laa soxla.
ba Bada ba mu dalee wax nañ ma woo yàgg na de. Indemnité.
Waaw,
Diomaye nee na moom ku ñëw boole boo ñëwee ñu jox la ba pare.
Te yow ci ancien régime mu Wàdd nga am ba tey. Aka yàgg nag li nga xam.
Ah xay luy loolu, li ma xam ci réew mi moo bari. Sàcc yi dama leen a xam.
waaw, Bada moom mooy Bada kii moom dañ koy wéebu moom
Waaw, ku mel ni Fadam Fadam
Mara du peuple.
transaction yi moom nee na yor na ko.
Fadam Fadam, gars yi dañ ko xeeb, mais tey jii Fadam buñ ko woon tey jii mën na la dugal kër sàcc yëpp.
Fadam menn.
Waaw, Fadam parce que day encaissé kat la, day encaissé. Xam nga Fadam ci encaissement rek lay dox. Man mii moo ma jàngal encaissement.
Kon yow pion Fadam nga.
Waaw, Pion Fadam la. Fadam moo ma jàngal encaissement, Fadam ak buuse këcëb, mais Fadam moo gën a tàlli nag ci côté boobu. Fadam xam na sàcc sépp, xam na leen, waaw.
Yàlla baax na. En tout cas Mame Mbaye Madiambal Diagne donc dafa fas yéene nag ñaan njëkk ak teraanga kii di njiitu réew bu bees bi nga xam ne rek moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu daal di delloo siwaat Yavuz Selim ci li nga xamante ne rek moo di école.